Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Yéen mbokk jullit yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen wax, di leen màggal ci weer wu màgg bi, weer bi nga xamante ne si moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a ci àdduna, ki tax Yàlla amal jaam ñi, ki tax Yàlla yërëm jaam ñi, ki tax Yàlla sutural jaam, ki tax Yàlla teral jaam, ki tax Yàlla di jéggal jaam ñi bu ñu demee yomal xiyam. Ñoo ngi leen di nuyu nag bu baax a baax a baax, di leen wax ne namoon nañ leen nag seen émission Seral Sa Xol si Nabi. Waaye dañuy nuyu tamit sunu xarit bi nga xamante ne si mooy Aminata Ba, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax, ak ki nga xamante ne si mooy sunu tata Siga Diouf ak xaritam Fatma Daka, duñ leen fàtte ñun saa su ne. Di bëggee ñi nga xamante ne si dañoo ngi bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bëggee sama gaay yi xam ñoo nekk si télé bi ñëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu baax si weeru mag bi. Waa gaay yi dañuy ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waral jàmm ñi. Waaw, moom dañoo nekk nag ci li nga xamante ne si moom mooy weeram, weer bi nga xamante ne si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la gën a si àdduna. Weer boobu nag moo gën weer yëpp. Wax dëgg Yàlla, waxtu bu mu julli moo gën waxtu yëpp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du moom, nu mu juddoo kenn juddoowul nu nu mel. Parce que suñu wasil bu tedd bi day wax sa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd na tedd goo xamante ne si ba mu juddoo waa Màkka ñu si bëri dañoo gumba, dañoo silmaxa ay waxtu ndax leer gu doon jolli foofu. Kon ngeen xam ne yonent bi amul morom, kenn du moom. Wax dëgg Yàlla, léegi dañ leen di dugalal premier clip, bu ko defee ngeen safoo ko, bu ñëwee ñu yeggali waxtaan bi incha allahu rabbi. 12 rabiul awwal la ñuy wax, bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ nekk, moom la ñuy waajal. Kon gaa yi ñu dem si ko te ñëwaat.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وجميل محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Macha Allah, macha Allah, gars yi, kenn Muhammad ibn Abdallah saahibul mawlid, ah Seydina wa nabiyana al Muxtaar habibi ne Yàlla tànn def ko mu nekk soppem. Wax dëgg Yàlla, sunu wasili bi day wax ni mawliduhu Mustafa xayra fil ardi billahi bi kay alhamdu billahi ya rabbi allahu. Mu ne juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jàmm suuf, billahi nag la waat teg si. Mu ne lu tax loolu? Mu ne ndax Yàlla daf ñu ko yónnee pour mu nekk moom yonent bi suñu yërmande. Kon moo tax wax dëgg Yàlla dañuy bëgg saa su ne rek, bu weer bi ganesee dañuy bëgg ba weer bi jeex. Waaw, dañoo war a changer lekk yi ñuy lekk, maanaam changer sol yi ñuy sol. Ku la tooñ ca nanga ko baal ci weer bi, nga xam ni ku tedd ki moo xewle, moo aye, bésam ñëw na. Te bés bi nag bu ñëwee na si ñëpp wasu ak képp ku yor sa alal gis fuñ koy màggalee, boo yoree sa alal nga def ci, boo yoree sa doole nga def si, boo yoree sa jot nga def si. Araam na nag nit di si nelaw guddi googu, araam na nit di si nelaw guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kookoo waral nga am kooku rek moom bu yomal xiyaamee moom mooy gore gore goo xamante ne si moom rek mooy dekk ànd ak sagoom, sol yére, sol mbaxanam, ba mu dekki lu mu njëkk wax mooy ummati ak sama xeet. Kon ñun ñooy xeet yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nañ gore si jëmm ju tedd ji. Waaw, loolu lañ leen di wax, ndax suñu waaju baax ji moom lañuy waxtaanee saa su ne. Moom Alaaji Moodu Ngom day wax ci bayti mu ne law kunta taxlamuna li mawlidihi Mustafa xayra dunya wa ma fiha fa yallaahu. Mu ne bu ngeen xamoon li nekk ci màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom moo gën àdduna ak li ci biir. Kon gaa yi nekk leen ci bis bi, nekk leen ci bis bi. Sëñ Tuubaa di wax ni gàmmu li nga xamante ne si mooy juddu yonente bi, màggal ko ci sunna de daf ñuy wommat jëmale ñu àjjana. Waaw, kon sonn leen ci gaa yi, ñu yor seen xaalis def leen ko ci bis bi. Ñi nga xamante ne Yàlla daf leen jox doole nañ ko def ci bis bi, borom jot yi tamit nañ ko def ci bis bi. Kon gars yi dañ leen dugal deuxième clip, ñu may ko yi nga xamante ne si ñoom ñooy soppe yonent yi màgg yi, ñi nga xamante ne si bu yonent xewlee dañ ciy def seen lépp. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaare, di ko may suñu waa ji nga xamante ne si moo ngi fële Géejawaay, di ko wax Nabi Dieng ak Nabi Dieng bi nga xamante ne si mooy bu Isma, ñu ngi koy béggee bu baax. Ahmed Faye, Abdoulaye Faye, toute la famille Faye ñu ngi leen koy may. Abdoulaye Faye, yéen ñëpp ku lim daal wax dëgg Yàlla di nga juum, kon ñoo ngi leen koy may ñëpp. Waaw, di kontaan si ñëpp nag. Duñ fàtte tamit suñu mbokk yi nga xamante ne si ñoo nekk Mbeewaan, ñoom Alsaan, ñoo ngi leen di béggee ak gaayam yëpp nag. Wax dëgg Yàlla yéen ay jàmbaar ngeen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon nañuy seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Moom rek laa fi jot a wax ci Sëñ Tuubaa, lépp yonent bi la ko taggee.
Yaa soo daanu jug leen déglu Musa mu tagg di fi Musa mañ di payaasin. Yaa soo daanu jug leen déglu Musa mu tagg di fi Mustafa moome ñu di payaasin. Yaa soo daanu jug leen déglu Musa mu tagg di fi Mustafa moome ñu dénk Yaasin. Gëjoon na maa way ngir mi sa ci taalifa te seeni baay sax ferul baasin fa Yaasin. Gëjoon na maa way ngir mi sa ci taalifo te seeni baay sax ferul baasin fa Yaasin. Sëriñ Musa nee na Bamba sama giir gi may way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin. Walay dem ma, walay dem ma ngi soor neloor bu lang ak moom dafa rep moom mi am dafa reer Yaasin. Sëriñ Musa nee na, Sëriñ Musa nee na, Sëriñ Musa nee na, ay Sëriñ Musa nee na, kuy way na nga way ci yeneen ba ci waayam.
Ku way te wayoo yeneen baa ci waayam araf ya nga wa dangeen ko leyoo fa Yaasin. Kuy way te wayoo yeneen baa ci waayam moom mi araf ya nga way di ngeen ko layoo fa Yaasin.
Bu ngeen dégloo seen way Mustafa mi Yàlla way Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Yàlla ko bind ci miim Adam dellu miim del bi la yeneen daal Seydina Muhammad nabiyun karimun jooja way ay muminun suñu mbir du jeexee ndaxte say mbir du jeex ab sango du jeexle jaam ba warata jeexle dara bilay kenn du yonen Seydina Muhammad, Seydina Muhammad yow la ñu wàccu xtana bi ana bi asratil xisaal lam yaxtalun xatun wala zilaal wal ardu ma yuriju minhu tamtalika saa subaab waqan anu mucami man xalfukum yara kama yara amaam tanaamu ayna wal xalbu la yanaam lu waay jàpp na beegan ala kullu fadla fadla la fadla.
Muhammad al Muxtaar Sidina waay Muhammad al Muxtaar Sidina bil maamina wal ahlina wal walada. Cheikh Bamba nee na dem mi ahli wa awlaadi fi daaw la woo abdul xadim la woo muskaani lii san.
Noona la bokk booba yeey baayu Sëriñ Babacar Sy borom bone kaare ba nga naan manto bey sakara Yàlla beeg médaille Sëriñ Babacar Sy sabaay ba nga naan way no iskara dalaw nas atana abana minori nuran nabiyun alamay.
Ñebbi ñar na ba ca
Baay Fatima nabe.
Macha Allah gars yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom noonu ñu daal saa su ne daal mbégte la ñu am, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ xam, moom la ñu xamal, waaw, moom la ñuy nooyee, mooy sunu lépp. Waaw, ñun wax dëgg Yàlla dañuy sant sunu kilifa gu tedd gi di Alaaji Moodu Ngom, ndax dafa jëloon jotom, alalam, dooleem, njabootam lépp jébbal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag moo ñu yar ci yonent bi, moo tax xamuñu dara. Boo ñu nax nax ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ñu wax te waxoon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ la dégg. Moom mooy wax yonent bi ba ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko: yow yonent bi, soo maree naanal sama deret, boo seddee sàngool samay sidit, bul ragal lu la jam, sama xolong nii, nu la neex dox si, man sax dama foofu dëkk ci yow. Waaw, xam nga ni kooku wax dëgg Yàlla desalutul dara yoon. Moom moo ñu formé nag, moom da daan màggal yonent bi comme guddi gi bi daan am, day takk ndigam jàpp ci liggéey bi, bu jàppee ci liggéey bi jël alalam def ci, bu guddi gi jotee mosol yi rek gàmmul yonent bi, xulooleel ko, xeexal ko, tagg ko, feccal ko ba fajar jot ñu ñaan tasaaroo dem ñibbi. Loolu la fi bàyyi te si loolu lañ topp. Yéen ñëpp nag ñu ngi leen ci invité. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek rek laa wax de, yonent bu ñu raxewul dara, ñëwal Tëngéej le 29 incha Allah, kër Alaaji Moodu Ngom di nga fa fekk. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen invité nag ci sunu gàmm gi ñuy def. Waaw, kon gars yi dañuy seetaan beneen clip ñu dem te ñëwaat.
Amana rasulillahi taaw Mamado xayru naasi dem na. Amana rasulillahi taaw Mamado xayru naasi dem na.
Rasulillahi Mustafa mooy taaw, mooy caate, xeyru naa si dem na. Xoola ba Seydina Muhammad génne duniya, Ababakar rek a ànd ak sa góom, waaye Omar dafa dof ca saasa, gàddu jaaseem jënnaan lam yemut xayrul bariya. Mustafa demul, ku ko wax dina teqale sa bopp ak sa baat. Seydina Usmaan dafa lu ba mënta wax. Seydina Aliyun tànkam Yàlla faj naa ci demuk Rasulallah. Mamadu xeyru naa si dem na. Maami Seex Abdurahmaan, Seex Taqi mooy sa baay. Mamadu xeyru naa si dem na. Muhammad Rasulallah Mustafa. Mamadu xeyru naa si dem na. Amana Rasulallah ta. Mamadu xeyru naa si dem na. Amana Rasulallah ta. La la la. Mamadu xeyru naa si dem na. La la la. Amana Rasulallah ta. Mamadu xeyru naa si dem na. Ya Rasulillahi xamta yaayo xanaa. Mamadu xeyru naa si dem na. Bani Israila, Bani Israila la nuy bon bon, terewul tur wa gën a màgg foofe moom la nuy woowee Seydina Muhammad, mooy xamta yaayu xanaa. Mamadu xeyru naa si dem na. La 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 la. Seydina Muhammad xamta yaayu xanaa. Mamadu xeyru naa si dem na. Ya Rasulillahi banaya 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 banaya. Mamadu xeyru naa si dem na. Neexul ba neexul yow, daraja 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 yaay borom. Mamadu xeyru naa si dem na. La la la. Neexul Rasulallah, martaba yi li muy rëy rëy yow yaay borom. Mamadu xeyru naa si dem na. Daraja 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 yaay borom. La la la. Mami Seex Abdul Aziz, martaba yi li muy rëy rëy yow yaay borom. Mamadu xeyru naa si dem na. Daraja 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 yaay borom. La la la.
Macha Allah, gars yi, wax dëgg Yàlla, les nabiens daal du ma jug si kontaan si ñoom, ndax wax dëgg Yàlla dañuy bégal ci doomu Abdallah ji. Yonent moom noo ko woyee neex na, na nekk yooyu yonent rek, na màgg rek, foo waaye nekk naka màggal. Li bon daal mooy nga bañ kaa màggal, ndax suñu wasila bi day wax ni même boo nekkee con sax, boo màggal yonent bi, Yàlla yëg la. Kon gars yi, màggal yonent rek moo fi ne, ndax boo xoolee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko njëkk màggal ak ay malayka. Xam nga ni Yàlla amul jotu julli, mu ne maag samay malayka ñoo ngi julli ci yonent bi, yéen kon julli leen. Kon julli googu day war a ni baatu màggal lay tekki foofu. Kon gars yi, yonent bi moo ngoog, moo jara tàntal, moo jara màggal, moom mi nga xamante ne si nag Li ma waxoon sànq rek, moom rek moom moo lay reconnaître yowmal xiyam, moom moo tax Yàlla di la yërëm, Yàlla di la jéggal. Kon gars yi nañ sonn ci Muhammad ibn Abdallah. Te wax dëgg Yàlla moom daa neex a bëgg sax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn tedd na, Muhammad rafet na, ndeysaan, Muhammad baax na, Muhammad yaru na ba gars yi di ko wax alamin, Muhammad jàpp na ñàmburam, Muhammad waaw kenn daal mënul wax ci yonent bi, ndax dafa yaatu wallaahi, te dafa mat sëkk. Li ko sunu jëriñ bu tedd bi di wax rek, jamaalu jalaalu li miftaahu li xayrillaahi li kay li rahmatin alamin yaa sey dina ko jamaalu yaa rafet, yaa jalaalu yaa màgg, miftaahu li xayrillaahi, yow nag yaay caabi bi nga xamante ni si du la yow di ibbeeku. Kon li kay li rahmatin alamin yaa sey, yow yaa tax Yàlla di ñuy yërëm, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yéen ñi nga xamante ni si nag yéen a ngi bëgg àjjana wala ngeen di sàkku ak yiw, mu ne maa ngi leen di digal fal xibbu Seydi Muhammad seydil wujudi xayral wujudi saahibul sultaan saahibul darajat saahibul fadilati. Ngeen bëgg yonent bi nga xamante ni si sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn teral ko, moom mooy am priorité yowmal xiyam, moom moo tudd foofu saahibul shafa, moom moo fay ramb, mooy sol mbaxana, moo fay am cër, mooy borom daraja bi. Kon Muhammad ibn Abdallahi moom noonu, wax dëgg Yàlla weer bi suñu weer, saa su ne dañ ciy bég. Waaw, saa su ne rek dañ ciy bég, ndax lii lañ am, ndax lii mooy jàmmi suuf. Ba si ku tedd ki dane ko yow 63 ans yi nga dund si àdduna bi fii moom mooy jàmm àdduna. Avant loolu fitna la woon, après loolu fitna la. Kon kenn du Muhammad ibn Abdallahi. Mu ne nag ki nga xamante ne si moom xolam mënut a fexe ba nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jël sa sëriñ di ko tëkkal ak Muhammad. Mu ne yow moom da ngaa jum ba ndërmeelu, te yow mal xiyaam di nga rëccu loolu noonu. Mu ne yéen ñi nga xamante ne si nag yéen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yéen ñooñu yéen a bëgg dëgg-dëgg Yàlla ci mboolem suuf Yàlla bi, te bu yowmal xiyaam Yàlla dina leen fay. Waaw, mu dellu nag ñaanal leen ko. Man dama leen koy ñaanal, ndax dëgg Yàlla damaa kontaan, ndax weer bi la am. Waaw, weer bi moom mooy moo jur weer yi, weer bi moo jur weer yi. Li ma Alaaji maal naan wa innahu is aradallahu nashatana abana min nuurihi nuur nabil alamin. Mu ne yonent bi Yàlla na may amal jaam ñi, dafa jël moom Yàlla ci leer lim la jël, bind ci leer yonent, leeru yonent bi ci la lépp amee. Kon bu moom amul woon kon dara du am. Waaye juddu googu nag ñuy waajal jeudi incha allah, di leen si invité yëpp, ñëpp nag yéen ñëpp ñu ngi leen si invité. Moom moo waral jàmm ñi, moo tax bu weer bi ganesee rek wax dëgg Yàlla dootu ñu ànd ak suñu sago, ndax ku ñu àndal moom da doon wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga kaa war a bëgg ba tàggal ko sa sago. Da doon wax Muhammad moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, moo ma gënal nit, moo ma gënal jinne, moo ma gënal tout. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na moom moo waxal boppam si boppam si addis, mu ne tànk gënaluma la sa ndey, gënaluma la sa baay, gënaluma la say doom, gënaluma la say soxna, yow bëgg góoma. Waaw, kon gars yi nañ bàyyi loolu xel, ndax Muhammad ibn Abdallah wax dëgg Yàlla moom lañ Yàlla joxoñ. Yàlla mu ne bu ngeen bëggee baax topp leen ko, bu ngeen ko toppee man Yàlla ma sopp leen, jéggal leen seen bàkkaar. Kon Muhammad moom moo tudd foofu maahin, moom mi nga xamante ne si moom mooy far bàkkaar yi. Li ma leen waxoon rek, moom géeju leer la, géeju gi far bàkkaar la. Boo tàbbee ci moom rek doo sori Yàlla, te boo tàbbee ci moom rek ñu jéggal la say bàkkaar, nga nekk nit nag. Te boo julli ci moom Yàlla daf lay yëkkati, Yàlla daf lay yokk, Yàlla daf lay teral, ndax Yàlla Muhammad rek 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 la yëg. Yàlla xamul nañu de, yow mal xiyaam ngeen koy xam. Xam nga yow mal xiyaam gars yi dañuy dem ci yent Yàlla Aadama ne ko ah sa borom, suñu borom mer na, demal nga wax ak moom. Mu ne man defoon naa erreur. Ñu dem ci Isaa, dem ci Nooyin, yonent bu ñu dem loolu ngay wax, defoon naa erreur. Ñu ne léegi kan moo des? Ñu ne ah Habiballahi, soppe yeneen, soppe Yàlla bi. Ci la gars yi demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen xam ni moom rek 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 la Yàlla yëg. Kon gars yi nañ ci bàyyi xel, xam ni moom comme que moom la Yàlla yëg, ah ñu dem ci moom, wéeru ci moom, di julli ci moom, topp sunnam. Waaw, bañ ko dellu dëkk teg ci ginnaaw rek, ndax yonent moom ku ko ginnaawal ginnaaw, waaw, mën nga am avancement nag ci àdduna bii de, waaye yow mal xiyaam ci ginnaaw ngay nekk. Waaw, ñu ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, di leen ziar. Wax ji bëri na, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jar te dañoo ne ci weeram. Kon gars yi dañuy dugal benn clip, ñu dem seetaan ko rek te ñëwaat.
Macha Allah gars yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla dañuy kontaan rek. Yéen ñi nga xamante ne si yéen a am seen jot di ñu seetaan, ñun ñi nga xamante ne si waaw doy dañ lool ngeen ñuy seetaan, amuñu seen fay. Yàlla na leen borom bi fay, yàlla na leen Yàlla yëkkati, yàlla na leen Yàlla teral, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla wërsëgal, yàlla na leen Yàlla wattu ci daraje Muhammad Rasulullah bi nga xamante ne si moo waral guddi gi, mooy borom guddi gi. Waaw, ñi nga xamante ne si nag dañuy wax ni gàmmu dafa bidaa, ñooñu moom bis bu Yàlla wàccee meram ci àdduna bi nañ jàpp ni ñoom dinañ fay ko. Ndax ki nga xamante ni si moo tax nga am sa baay am juddam nga ne dafa bidaa, da ngeen perte rek. Waaw, loolu perte ci perte la rek. Ndax suñu wasila bi day wax ni man yakfur Muhammadu yakfur laahu jalla jalaaluhu, mu ne yow mi nga xamante ne si dangaa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yow yaa nekk nag dëgg-dëgg noonu Yàlla. Mën ngaa bàyyi julli, mën ngaa bàyyi woor, mën ngaa bàyyi joxe asaka, mën ngaa bàyyi dem màkk, ndax Yàlla yooyu reconnaître la. Ndax yonent bi boo ko ginnaawalee, boo ko bàyyee rek, yow Yàlla reconnaître la. Mën ngaa bàyyi yooyu yëpp, ndax kooku rek la Yàlla yëg. Julli ñuy julli, woor yi, jàng alxuraan yi laa leen wax, jàng alxuraan, jàng Baqara ba naasi chaque jour, ngay naafila 1000 rakk par jour, yokkul Yàlla dara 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 dara. Yonent bi la Yàlla terelee loolu. Te boo jullee ba pare julli woo ci Muhammad ibnu Abdallahi laa wax de, Muhammad laa wax, Muhammad ibnu Abdallahi, waahidun wa waahidun waahidun badara tamaami, Yàllaa ko kennal, Yàllaa ko kennal, Yàllaa ko kennal, moom mooy weer bu mat bi. Boo julliwul si moom sa julli du yëg. Kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen wax màggal da ngeen a perte. Noonu laa ko gisee, foofu laay tëjee émission bi. Kon gars yi ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Di leen invité yéen ñëpp nag sunu gàmm gi nga xamante ne si moom lañ am, moom la ñuy def incha Allah le 29 Tëngéej kër Alaaji Modou Ngom. Ñu ngi leen si invité yéen ñëpp nag, ñëw leen, di ngeen dégg yonente bu baax a baax, di ngeen kontaan, dinañ leen berne, dinañ leen dalal. Kon gars yi mbir baa ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mawlidahu Mustafa xayra fil ardi billahi li kay arhamni billahi ya rabbi allah.
Maam Bani Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdallah.